Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag dañu tànn ci guddi bu mag bi bokk ci guddi layaalil xadr, nga xam ni waa ko yonent bi xamal nañ que ñetti maqaama la: guddi 19, guddi 21 ak guddi 23. Ñu ak tànn ci waxtaanee ci shahadatu amiril muminina Ali ibn Abi Talib, ci histoire lan moo sabab rey bi ñu rey imaamu Ali alayhi salaam ci masjidil Kufa. Histoire officielle bi dafa wax ni ginnaaw bi xare bi ñuy wax Naxrawaan bi amoon diggante armée imaamu Ali ak ñi ñuy tuddee xawaarij ak la fa xewoon ba imaamu Ali fàdd leen, xawaarij yi dañoo daje daal di ni problème mu l'islam ak umma bi fi mu nekk nii ñetti nit la: Ali ibn Abi Talib, Muawiya ibn Abi Sufyan ak Amr ibn al As. Te bu ñu bëggee régler problème bi, il faut que ñooñu ñu rey leen. Ñu daal di tànn ñetti nit, daal leen jox mission pour ñu rey ñooñu. Ñu ne ki nga xam ni moom la ñu yebaloon pour mu rey Muawiya dafa rate, jot na ko gaañ ci tànk waaye mujj ko rey, moom dafa rate mission. Ñu ne ki nga xam ne dañ ko yebaloon pour mu rey Amr ibn al-As daf ko jaawale ak keneen daal di rey kookule, Amr ibn al-As daal di mucc. Kenn rek ci ñoom moo réussir mission am, muy Abdurrahman ibn Muljam ci rey imaamu Ali. Histoire boobu boo teewee ci téere taarix yi gën a mag loolu lañ fa bind, mel ni que ay Tabari ak ñeneen, ba ci sax Cheikh Al Mufid nga xam ni si ulama chia yi la bokk, moom tamit loolu histoire boobu la nettali. Waaye réalité bi du loolu, nekkul loolu, demeewul noonu. Réalité bi ëpp na loolu trop trop trop, parce que reyu imaamu Ali mi ngi bokk ci complot yi gën a mag ci histoire l'islam yi nga xam ni Bani Umayyata te Muawiya ibn Abi Sufyan nekk ci bopp ba ci jamono boobu, moom la ñu tëral, moom la ñu lal. Mais balaa may egg foofu dañuy delluwaat tuuti ci gannaaw ci Ousmane ibn Affan. Xam ngeen Ousmane ibn Affan, Bani Umayya yi ci seen bopp ñoom ñoo ko rey, ay mbokkam ñoo ko rey. Ndax Ousmane ibn Affan bi mu toogee ci xilaafa gi dafa joxoon Bani Umayya poste yëpp daanaka yi gënoon important ci nguur gi, ñoom ñoo ko yoroon di gérer alalu jullit yi, di ci def lu leen neex, ba loolu indi ci jullit yi am ñu fippu daal di ni Ousmane nag lii dafa war a arrêté wala boog nga bàyyi nguur gi. Bi tension bi demee ba egg fenn, ci la Ousmane woo imaamu Ali ibn Abi Talib mu nekk médiateur digganteem ak ñoom. Donc imam Ali dox médiation, daal di waxtaan ak Ousmane ni ko na bàyyi li muy doxalee nii, na ko soppi. Te bokk na ci condition yi mu ko waxoon te da nga war a ñenn ñi nga xam ne dañu nekk ci sa wet di def yenn yi, da nga leen fa war a jële, nga soppi, nga jële leen foofu. Ba Ousmane nangu loolu, daal di jël engagement ni day réformer doxalinam. Ku ci mel nag Marwan ibn al-Hakam nga xam ni moo doon secrétaire particulier bu Ousmane, mi ngi bokkoon ci ñooñu la nga xam ni dañ leen fa waroon jële. Te xam nañ ni Marwan ak baayam Hakam, yonent bi daf leen génnee woon Hijaaz ci jamonoom, daf leen dàqoon di leen dañu génn domaine boobu yëpp dem seen yoon, parce que Hakam dafa daan def ay jëf yu ñaaw.
Jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da daan dem ba day yërndu yonent bi bu nekkee ak ay soxnaam ci këram, day ñëw di cëppeelu di leen di yërndu. Boobu yonent bi daf ko génnee woon moom ak doom ji di Marwan. Bi Ousmane ñëwee ci xilaafa gi daf ko indiwaat def ko secrétaire particulier. Ay jëf yu bare Marwan boobu moo ko doon def. Léegi nag complot bi mi ngi amee bi nga xamee ni Ousmane commencé na fléchir, ci la Bani Umayya yi daal di daje ci seen biir ci secret, daal di ni Ousmane bu ñu ko bàyyee nii dina ñàkk nguur gi te nguur gi dina jóge ci suñu loxo. Kon li ñu war a def mooy nañ ko rey moom Ousmane, bien que suñu mbokk la, comme ça Muawiya mën a jël place am. Nañu rey Ousmane comme ça Muawiya mën a jël place am. Surprise bi ñu am mooy que bi ñu reyee Ousmane, ñu profité ci mouvement bi daal di cëppeelu këram rey ko. Jullit yi dañoo dem fekk imaamu Ali ibn Abi Talib alayhi salaam, daal di koy jaayanteeg moom pour mu jël xilaafa. Ñoom ñëpp dañoo ñëw fekk si ko. Imaamu Ali mi ngi koy nettali sax si Nahjul Balaaga ni dem na ba mbubb doomam yi dañu xotteeku ndax ni leen nit ñi ñëwee pour que ñu nangu nekk seen xalifa. Dama fàtte wax ni ci médiation bi imaam Ali doon def ak Ousmane, am na lu mu waxoon Ousmane, mu ngi ci Nahjul Balaaga, nee na ko wax nañu ni que am na benn imam boo xam ni danañ ko rey. Imam fii mu ngi signifié njiit boo xam ni danañ ko rey, te buñ ko reyee dina indi fitna yu bare. Fexeel ba bu doon boobu imam bu ñuy war a rey. Loolu la imam Ali waxoon Ousmane. Léegi bi ñu reyee Ousmane, nit ñi dem ci imaamu Ali jaayante ak moom, mu ne leen dem leen ngeen seeti keneen, ndax li ngeen bëgg, yoon bi ngeen bëgg jaar boobu du sama yoon. Man sama kilifteef, sama imaama, kooku yonente bi moo ko samp ci ndigalu borom bi, te dëppoowul ak yéen li ngeen bëgg. Ma nekk benn koo xam ne daf fiy nekk pour topp seeni bëgg-bëgg. Ñu ne ko yow la ñu bëgg nga nekk xalif. Mu ne kon bu ma ko accepté, dama koy accepté ci condition yi nga xam ni noonu la ko yonent bi tërale woon. Ñu daal di jaayante ak moom. Bi ñu jaayante ak moom, li mu njëkk def mooy dafa dajale jullit yépp, saxaaba yépp, ni leen kan ci yéen moo mën a seede ni dégg na yonent bi wax ni man kuntu mawlaahu fa haza aliyun mawlaahu ci Ghadir Xum, que képp koo xam ni man yonent bi sa kilifa la, Ali ibn Abi Talib tamit sa kilifa la. Am na ci ñoom ñu jóg, defe naa mët nañu lu ëpp 10 wala 30 nit yu jóg seede ni dégg nañ loolu yonent bi wax ko. Te ci ñooñu am na ñoo xam ni ci ñi àndoon ak yonent bi ci Badar. Ci la imaamu Ali laaj Anas ibn Malik ni ko yow nag Anas, lu tax seedewuloo te fekkee nga ko? Anas ni ko man de damay jëm mag te damaa xaw a fàtte. Imaamu Ali ni ko bu fekkee ni lii ngay wax nii nekkul dëgg, yal na la Yàlla nattoo benn màndarga ci sa bopp boo xam ni sa kaala gi du ko mën a nëbb. Ci toogaay bi ci la Anas am benn, ci la bopp bi futt, mu am lu mel ne taab boo xam ne dafa sax ci bopp bi. Ci toogaay bi avant muy pare jóg foofu la am mbir moomu, te loolu daf ko yor ba keroog muy faatu. Te buñ ko laajee sa lii foo lu la ko def nii, mu ne benn jaamu Yàlla bu jege Yàlla moo ma ñaanal, moo tax ma am lii. Kon jaayante boobu bi mu amee ci la Bani Umayya yi indi beneen stratégie. Muawiya ni léegi dañuy utiliser assassinat wu Ousmane, daal di réclamer ni comme suñu mbokk la, kon il faut que ñu fayul ko, ñu jox ñu suñu àq ci li ñu ko rey. Donc Muawiya daal di bind lettre imaamu Ali ni ko yow bi ñu lay fal boobu ñun fekkeewuñ ko, teewuñu, kon fal bi baaxul.
Il faut ñu recommencer processus bi pour ñu tànn koo xam ni bu ñu koy tànn ñëpp danañ teewee, parce que ñun fekkee wuñ ko. Imaamu Ali daat koy tontu ni ko si condition yiñ ma falee noonu lañ falee ñi ma jiitu woon. Maanaam daf ko bëgg wax ni que Aboubacar ak Omar bi ñu leen di fal ci même condition yi ñëpp teewuñu woon, ba ci man mii sax ak ñun waa Bani Hashim fekkewuñ ko. Te yow ci sa bopp li la tex teg nga nekk gouverneur Cham mu ngi jóge ci ñoom ñi ñu faloon. Kon bu fekkee ni ñoom seen fal taxawul, kon yow sa fal tamit taxawul. Loolu la ko imam Ali tontu. Après Muawiya ni ko léegi dama bëgg ñi nga xam ne ñoo rey Ousmane nga jox ma leen pour que ma def si ñoom li war, parce que sama mbokk la ñu rey, parce que Ousmane ak Muawiya ay cousin germain lañu. Imam Ali ni ko duma leen ko jox, kenn laa la dul jox. Après imam Ali daal di décider ni dafa daal di folli Muawiya ci gouverneur, ni ko folli naa ko, nekkatul gouverneur u Cham. Fekk Ibn Abbas bi mu yëgee ni imam Ali daf koy folli, dafa ñëw ci imaamu Ali, moom Abdullah Ibn Abbas, ni ko au lieu nga koy folli léegi, xaaral ba ñu sécuriser nguur gi ba pare, gouvernement bi ba mu pare, ñu sécuriser suñu nguur ba pare, ba nga xam ne lépp taxaw na nag, ñu mën a affronter Muawiya, nga koy soog a folli, parce que boo ko follee léegi nii dina def ay pexe yoo xam ni da lay déstabiliser. Ci la imaamu Ali daal di joxañ ay laase yi mu takkee, ay buum yi mu takkee woon dàllam. Dañ daan am ay buum yoo xam moom la ñuy def laase di ko takkee dàll. Mu ne ko buum bi ma takkee sama dàll bi lan mooy valeur am? Ibn Abbas ni ko ah lii de amul, bariwul lu muy njëgam de du dara, lii de amul valeur pratiquement. Imaamu Ali ni ko lii moo ëpp valeur samay bët que man jiite leen, nekk seen xalif nguuru àdduna bi. Mu ne ko sama dàll yi laase bi ni mu mel valeur am boobu moo ëpp ci man samay bët que nguur gi. Mu ne Muawiya du ma ko bàyyi benn fan mu nekk gouverneur, ma koy folli léegi. Mu daal di koy folli, Muawiya daal di bañ. Bi loolu amee, imaamu Ali si la njëkk a am problème ak waa ñi ñuy tuddee waa Jamal, muy Talha ak Zubayr. Dañoo ñëw ci imaamu Ali fekk ko muy liggéey guddi, mi ngi taal benn lampe. Boobu ñoom lampe huile lañ daan utiliser, huile d'olive yu bari lañu wala yeneen huile la ñu doon utiliser pour taal lampe. Lampe huile lay doon, du lampe pétrole mais lampe huile. Mu daal di ñu daal di ñëw Talha ak Zubayr, parce que ñoom dañu bëggoon imaamu Ali def leen gouverneur, ndax ñoom bokk nañ si ñi ko njëkk dem pour jaayanteeg moom pour fal ko. Comme lii am rek ba léegi nii rek, ku la dimbale ba nga agsi ci nguur da nga koy laaj mu jox la sa wàll ci nguur. Loolu moom la ñuy def partout. Ñoom dañ ñëwoon pour laaj ko seen wàll. Ñu ne nag bu fekkee ne nanguwul, seen plan mooy que dañ koy tàggu ni dañuy dem umra ji. Ñu dem fekki Aïcha, boobu Aïcha mu ngi umul muminin, Aïcha mu ngi Màkka. Ñu convaincre ko pour mu soutenir ñu, ñu def benn mouvement boo xam ni dañuy xeex ak moom, daaneel ko, jëlaat nguur gi. Donc bi ñu demee seeti imam Ali, ñu ngi ko fekk mu ngi liggéey ci affaire état, mi ngi taal lampe bi. Ñu dugg ci nuyoo toog, mu daal di fay lampe bi mu taaloon, daal di taal beneen lampe. Ñu ne ko ah waaw, li nga def nii de ñun comprendre ñu ko, yaa ngi taal fay lampe taalaat lampe, loolu ban njëriñ la am? Mu ne la lampe bi ma fay nii sa lampe état bi la, moom lay liggéeyee bu may liggéey ci affaire état, mais beneen lampe bi man maa ko moom. Comme da ngeen ñëw pour waxtaan ak man, aw ma droit utiliser lampe état pour di wax ak yéen, moo tax ma fay ko taal bi nga xam ne maa ko moom, comme ça ñu mën a wax. Biñ gisee loolu ñu ne ñu daal di xoolante, ñu ne kii daal kii normalul, kenn mënul am ci moom dara. Ñu daal di enchaîner ak plan B, ñu ne ko dañu ñëwoon tàggu si la ndax dañuy dem Màkka pour umra ji. Imaamu Ali ni leen ah am naa yaakaar ni xëy na du ngeen dem pour def leneen lu dul lool li ngeen ma wax nii. Ñu ne ko ah mukk, ñun loola moo ñu yóbbu, dañu dem rek pour umra. Mu ne leen kon nag baax na, dem leen. Bi ñu demee si la ñu dem woo Aïcha, ni ko dañoo bëgg nga ñëw jàppale ñu, dañu bëgg daaneel imam Ali, dañ ko bëgg a xeex. Aïcha daal di d'accord.
Ba pare Aïcha daal di woo Hafsa ni ko kaay jàppal ma beneen si soxna yonente bi ku tudd Hafsa. Hafsa ni ko d'accord naa, maa ngi ñëw. Mais bi mu bëggee dem si la ko mag ji téye wala rakk ji muy Abdullah ibn Omar ni ko doo dem fenn, ndax yonente bi Yàlla dafa ni woon ngeen toog seen biir kër yi, donc il n'est pas question ngay génn di dem fu mu mënti doon. Après ci la kooku bàyyi. Donc Aïcha daal di ànd ak Talha ak Zubayr ñu dem ba Basra, daal fay def seen armée, préparé wu pour ñëw xeex ak Imam Ali. Loolu moo indi xare bi ñuy tuddee Jamal, ndax xare boobu Aïcha mi ngi nekkoon ci kaw gëléem, benn gëléem bu mag bu rafet nag, dañ ko tegoon ci kaw. Te gëléem boobu Imaamu Ali seytaane la ko tuddee woon, parce que tant que nit ñaa ngi gis gëléem gi rek seen yaram dafa doon tàng ci xare bi pour continuer di xeex, parce que dañ naan soxna yonent bi moo fi nekk, kon ñun ñu nekk mooy dëgg, nañ défendre li ñu nekk. Moo tax bi Imaamu Ali demee ba ci diggu xare bi dafa wax Muhammad ibn Abu Bakar ni ko demal nga da nga dagg tànku gëléem bi. Mu daal di dagg tànku gëléem, gëléem bi wadd ak Aïcha, mu récupérer Aïcha. Ci la pratiquement ci la xeex boobu arrêté. Kon Talha ak Zubayr ci lañ dee ci xare boobu, ñu nekkoon ay saxaaba yu mag, mais ñu rey leen, ñu dee foofu. Ci la saxaaba yu bare dee foofu ak yeneen i jullit ñu mët ay milliers de personnes dee nañu ci xare boobu. Ginnaaw ga nag ci la Imaamu Ali affronté Muawiya ibn Abi Sufyan, moo indi xare bi ñuy tuddee Siffin. Ca Siffin Imaamu Ali daanaka demoon na bay jeexal Muawiya. Ci la Amr ibn al-As daal di xalaat benn xalaat pour sauver affaire bi, daal di créer histoire arbitrage seen diggante. Du ma ñëw ci détails yi bu bañ a guddal, waaye mu daal di créer histoire arbitrage boobu, am ñu ko nangu ci biir ñi àndoon ak Imaamu Ali ci armée bi, ñu ne ñoom dañuy def arbitrage. Mujj ga arbitrage bi daal di am, mais ay nax la woon yu imam yu Muawiya tëraloon, ay naxee mbaay la woon. Mujj gi bi daal mooy que Muawiya sauvé na foofu, en même temps tamit une partie ñi àndoon ak imaamu Ali dañoo génn arméem, daal di créer seen kiiwu bopp, daal di def défection. Ñu leen di tuddee xawaarij. Xawaarij mooy ñiy génn, ñoom dañoo génn ba mujj gi ñoom seen bopp tamit ñu dajeek imaamu Ali ci beneen xeex bu ñuy tuddee sa Naxrawaan, xeexu Naxrawaan diggante imaamu Ali ak xawaarij yi. Kon existence su xawaarij yi ak seen génn boobu, Muawiya ak Amr ibn al-As ñoom ñoo ko nas, seeni pexe la, parce que ñu bari pexe la ñu woon, ñooñu ay shayatin la ñu woon. Bi ñu laajee imam ni ko Muawiya li mu yoroon lan la woon, est-ce que aqal la woon, intellect, intelligence la yoroon? Mu ne ko déedéet, du intelligence, seytaan la yoroon. Dafa am seytaane bu mag bu nekkoon ci Muawiya, moo tax mu rëy pexe, mu rëyoon pexe la. Léegi nag Muawiya daal di def beneen pexe léegi nag pour obstacle bi mu amoon moo doon imam Ali ci boppam, il fallait que ñu rey ko. Mu daal di def benn pexe, benn complot bu mag pour éliminer imam Ali, pour rey ko. Ñu daal di tànn ki nga xam ni moo war a exécuter mission bi, muy Abdurrahman ibn Muljam. Ibn Muljam dafa nekkoon koo xam ni si jamonoy Ousmane daraan jot benn salaire bu mag ci trésor public boo xam ne amu ci droit. Léegi bii imaamu Ali ñëwee dafa dog salaire boobu. Ibn Muljam ñëw seet si ko, mu ni ko li ma doon jot jotatuma ko. Mu ne ko loolu munoo ci, amoo ci droit, léegi da ngay dem nga liggéey. Mu ne ko waaye aw ma lu ma mën lu may liggéey. Mu ne ko kaay ma lebal la nga liggéey, comme ça boo liggéey après nga fay. Donc déjà Ibn Muljam foofu dafa mere imaamu Ali ci loolu. Léegi ni ñu def bay dugal Ibn Muljam ci mbir mi mooy arab yi dañu amoon benn aada boo xam ni bu weer bi deewee dañuy yéeg ci kaw seen kër yi, dañuy yéeg ci kaw janoo weer bi pour mën a def benn ñaan. Ñu ne boo ñaanee rek loo ñaan rek day am. Léegi Muawiya daal di recruter benn waaye bu ñuy wax Ash'as ibn Qays. Kooku gouverneur la woon ci jamonoy Ousmane, mais imaamu Ali daf ko qualifié de naafeq. Imaamu Ali dafa ni Ash'as boobu naafeq la. Imaamu Ali bi mu ñëwee dafa Daf ko wàccee ba pare ni ko xaalis bi nga gardé ci trésor public laa bëgg nga restituer ko, nga delloo ma ko. Ash'ath dafa doon waaj a daw dem fekki Muawiya, am ñu ko convaincre mu ñëw fekk ci imam Ali, fekk mu ngi gardé lu ëpp 300 000 dinars. Loolu boo ko doon xayma ci xaalisu léegi ni ay milliards lay doon, moom la yoroon ci alal. Imam Ali ni ko da ngay joxe lépp ba mu des tuuti rek la ko bàyyi. Kon Ash'ath boobu dafa meroon imam, mere woon imam Ali ci loolu ak li mu perte nguur bi mu yoroon, gouvernance bi mu yoroon. Moom la Muawiya recruter pour mu piloter opération bi pour rey imam Ali. Donc kooku Muawiya daal koy yónnee benn jigéen boo xam ni jigéen bu taaru la woon, bu nekkoon mooy jigéen yooyu di nekk ci bërëbu fowukaay yi rek ca Damashq. Moom la Muawiya tànn pour mu def mission bi. Objectif bi mooy que kooku dafa war a fexe ba ngoroo ak Ibn Muljam. Kon li mu def mooy que Ash'ath dafa fexe ba Ibn Muljam kër bi mu nekk ak kër ndaw si ñu kole, nga xam ni bu weer bi deewee, bu Ibn Muljam yéegee ci kaw këram, ndaw si yéeg ci kaw këram, danañ dase ñoom ñaar. Léegi nag ci la Ibn Muljam yéeg ci kaw di xool weer bi pour mën a def ñaanam. Ni mu xoolee weer bi daal di siggi sëgg, daal di gis ndaw si, daal di def benn way, daal di ni damaa génnoon pour gis xilaal bi, waaye tey nag gis naa weer bu mat sëkk. Après mu daal di gis ngoro, bëgg ngoro ak ndaw si, daal di koy ñaan pour mu nekk soxnaam. Kooku ni ko du ma nangu nekk soxna yi kenn fi leeg defaluma li ma bëgg. Mu ne ko lan nga bëgg? Mu ne ko dama bëgg ku ma reyal Ali ibn Abi Talib, ndax moom moo rey samay mbokk ci xare, dama bëgg ku ma ko reyal. Ibn Muljam comme dafa mere woon imam Ali, mu ne dinaa la ko defal. Ci la ñu programmé, ñu seet ban moment moo gën a baax pour rey ko. Ñu ne nañu xaar ba weeru koor, ci guddi weeru koor, nga xam ni dana nekk ci biir jumaa ji, ñu mën a préparer kii bi. Ndax ñoom dañ daan def ixtikaaf. Jamono boobu ixtikaaf mooy 10 fan yu mujj yi dañuy dem ci biir jumaa ji toog fa guddi ak bëccëg di jaamu Yàlla, comme genre xalwa lañ doon def quoi. Te foofu yu góor ak jigéen yëpp dañ daan def ixtikaaf ci jamono boobu ci jumaa ja. Donc ndaw soos dafa dem defi ixtikaaf, Ibnu Muljam dem def ixtikaaf, Ash'ath Ibnu Qays daal di def ixtikaaf. Ba am na ñoo xam ni seede nañu que bi fajar gi di waaj a jot, gis nañ Ash'ath daal di woo Ibnu Muljam ni ko fajar gaa ngi dugg, kon nag jógal nga dem, jot na. Ci la Ibnu Muljam dem fekk ndaw si, fekk Ash'ath préparé woon na jaase bi nga xam ne daf ko tooke, posan la ci def bu garaaw boo xam ni bu ko dóoree ci bopp bi day posane yuuru imam. Mu daal koy xaar bu fajar bi jotee, ndaw si moom moo jox Ibnu Muljam jaase bi. Ñu daal di organiser que sàppe, ñaari sàppe yu njëkk yi, ñëpp ñi fa nekk ñëpp ci complot bi lañ bokkoon, pour que bu Ibnu Muljam ñëwee rek ñu xajal ko, bu defee li muy def ba pare ñu mën ko bàyyi mu rëcc quoi. Noonu lañ def ba moment bi nga xamee nii imaamu Ali mi ngi ci ñaareelu ràkk bi def premier sujjóot bi, bi mu siggee ci la ko dóor affaire bi. Daf ko dóor ba jaase bi dafa dugg ci biir yuuru imam. Noonu la ko def, daf ko dóor ba mu dugg ci yuur bi, après mu daw, ñu jàpp ko yeew indi. Léegi Ash'ath dafa yónni doomam après loolu ni ko demal nga seetal ma condition, ban condition la imam nekk, imam Ali. Bi mu demee daal di wàññeeku, daal di ni papaam dem naa ba gis ko, waaye bët yi fi mu nekk nii suulu na. Ash'ath ni kon nag loolu mooy wane ni que poson bi dugg na ci biir yuuram, moo tax bët yi dafa dugg, dafa suulu. Noonu la Muawiya organisé assassinat bi. Après daal di inventé histoire, dem ci laboratoire bi nga xam fa ñuy fabriquer histoire yeeg hadith yi, daal di inventé histoire ni xawaarij yi ñoom ñoo def complot ni dañuy rey Muawiya, Amr ibn al-As rey imaamu Ali. Histoire boobu dara nekku ci, c'est une fabrication totale dans le laboratoire de Muawiya. Ci lañu inventé histoire boobu.
Mais reyu imaamu Ali yépp Muawiya moo ko planifié de A à Z, moom moo ko def. Moom moo rey imaam Hassan, moom moo rey kii nu mu tudd Malik al Ashtar. Malik al Ashtar général imaamu Ali la woon, bu amoon valeur, nekkoon nitu yàlla bu mag. Muawiya bi mu ko reyee ci poson la ko reyee, daf ko def ci lem, daal di ni yàlla am na armée boo xam ni ay poson lay doon. Donc comme Ousmane moo ko rey, rey Ali ibn Abi Talib, rey Al Hasan, ñooñu ñëpp moo leen rey, moom Muawiya ibn Abi Sufyan. Donc complot boobu mooy bokk na ci complot yi gën a mag ci histoire islam, mooy rey bu ñu rey Ali ibn Abi Talib. Léegi nag pour masquer complot bi moo tax ñu leen di nettali histoire xawaarij yi ñoo ko rey, ñoom ñoo organisé wu tout ça, comme ça ñu daal di muccal Muawiya. Comme ça boo waxee Muawiya nga mën a wax radiyallahu taala anhu, xaalul muminina. Plan bi loolu la woon. Donc ci guddi gii nga xam ni mooy 21 ci la imaamu Ali faatu, mu correspond ci guddi bi nga xam ne ci la Isa ibn Maryam yéege woon asamaan. Moom tamit bi ñu ko complotee pour rey ko, ba ñu jàpp ko pour rey ko, yàlla def ci moom la mu def ci moom, ba ñu yaakaar ni rey nañ ko, fekk reyuñu ko. Ci la ko yàlla yéegee ci asamaan ba keroog muy mën a dellu si waat. Yéegee ba mu ko yéegee ci asamaan moom la ñu tuddee xayba, mooy làqu bi imaamul mahdi làqu, moom la Isa ibnu Maryam làqu, moom la ñu tuddee xayba. Yàlla daf ko yéegee. Te loolu mi ngi xewee ci guddi gi tamit nga xam ni mooy guddi laylatul qadr. Kon histoire boobu daf leen di leeral ci lu bare ci histoire islam ni nga xam dañ koy nettali. Am na yu bare yoo xam ni dafa nëbbatu, duñ koy faral di wax, duñ ko faral di leeralal nit ñi, mais dañuy nettali nit ñi histoire bi nga xam ne moom la ni ñuy tuddee les vainqueurs, ñi nga xam ñoo bind histoire inventé ko, li ñu jàngal nit ñi moom la ñuy wax, mais réalité historique bi lii la woon. Allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad.